Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu di sant Yàlla mu ngoog, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, sant Seexul Xadim, di leen nuyu, di nuyu bu baax mboolem auditeur ak auditrice yu rajo Futurs Médias, rawatina émission bu mag bi nga xam ne moom moo di njàngaleem diine, te ngeen di ci ànd ak Oustaz Mor Thiam. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal ci foofi mu nekk ca wetu Cheikhuna Abul Abbas Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Suñu borom defal ko siyaar bu ñu nangu, teyit mu fasaaleel ñu. Tey ji nag ñu bokk ak jataay bi koo xam ne mooy borom jataay bi. Dama ñëw rek ngir gunge ko ci, mu di suñu xaritu bopp Oustaz Moustapha Ndiaye. Tabarikallah, ñu ngi nii bokk toogandoo ci jataay bi, ñu fas yéene waxtaani thème bu am solo tey jile, mu di sëy ak la caaju. Oustaz Moustapha, ñu lay dalal jàmm ci sa plateau.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk ñi déglu fi ci RFM 94.0 ci Dakar ak ci ay banqaasam, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mamour, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di dal dala yotu, macha Allah, sa jataay. Waaye itam ni nga ko waxee, di nuyu ko ndokkeel bu baax Oustaz Mor Thiam mi nga xam ne ñoo daa seq jataay bi. Tey Yàlla dogal mu dem fa la nga xamante ne bii moo di Fès. Yàlla na Yàlla nangu ziyaaram. Oustaz Mor, ñu bàyyi la kàddu gi, incha Allahu taala kon.
Jërëjëf Xaasi Moustapha, tabarikallahu, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, tabarikallahu, di ko dollee ndokkeelaat moom di Oustaz Mor. Kon tey Oustaz, ñu fas yéene waxtaane nag tomb bu am solo. Ñu fas yéene waxtaane kon tomb bu am solo, mu di sëy ak li caaju. Ndax xam ngeen ne sëy bokk na ci li nga xam ne bu jagee ci société bi, waaye bu jagul ci société bi lu bari dafay yàqu. Loolu moom la ñu fas yéene waxtaane, mu di mawdu boo xam ne mawdu bu itteel jamono la. Ñu fas yéene waxtaane kon tas gu bari gi nga xam ne moo am ci dëkk bi. Ndax ku ne xam na ne suñu borom subhaanahu wa taala daganal na fase, daganal na sëy bu tas, doonu lu xaram. Waaye nag bañ gee def mooy li gën. Boo koy def it, seet ba xam ne da koo mat dafa gën, te loolu bañ cee yegg moo gën. Léegi nag kon ñu fas yéene waxtaanee tas gu bari gi ci dëkk bi. Lan mooy sabab bi? Lan moo ko waral? Ndax ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la? Ndax góor ñi ñoo yoratul soxna wala ndax jigéen ñi ñoo sëyatul? Ndax oustaz dañoo bàyyi yoon wi? Ndax lañu diine santoon ci wàlluk sëy ña ngi koy def? Ndax lañu lislaam santoon ci wàlluk tànnuk soxna ca ñeenti jikko yooya, ndax ña ngi koy bàyyi xel? Ndax na lislaam diglee ñu yore ko jigéen, ndax ña ngi koy yoreendi? Ndax na lislaam diglee jigéen mu tànne ko boroom kër, ña ngi koy tànne? Waaye ndax na lislaam diglee jigéen sëye ko, ña ngi koy sëye? Léegi nag kon mu doon ay question yu bari yoo xam ne daanaka dafay delluwaat ci benn question, muy lan moo waral tas gu bari gi ci dëkk bi? Loolu mooy laaj bu njëkk bi.
Jërëjëf Mamour, macha Allah, laaj yi am na solo lool. Yàlla na Yàlla barkeel sa xam-xam.
Jërëjëf.
Xam nga li ñuy tudd alxayaat azawjiya, te mooy biir néegu sëy, mooy góor ak jigéen ñi seq li ñu tuddee ziwaaj, muy ak jaamu Yàlla. Dafa am lu ñu tuddee alfamu alqaati lil xayaati zawjiya. Mais dafa am ñoo xam ne ñu ko gisee demewut noona. Dañ jàpp ne sëy xëy na bànneex bi rek la bi ngay ci seq ci lal bi, wala tiitar la, wala seeti la. Déedéet. Sëy dafa nekk ibaada, Mamour.
Jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla ku ko wax dana laaj muñ, dana laaj sonn, dana laaj rafetal, dana laaj yéene, ndax jaamu Yàlla la. Waaye itam takwin usra la, mooy fondé famille. Da ngay taxawal njaboot, samp njaboot, samp kër. Ndax ma ngi naan samp kër.
Samp kër.
Ndax ñi ci juddoo moo tax. Waaye itam li nga xamante ni moo tam sàmm sa bopp ba doo mooy Yàlla. Ndax nit ni ko Yàlla bindee, dafay soxla sëy.
Dëgg la.
Góor wala jigéen.
Dëgg la.
Léegi nag pour mu nga sëy sëy boo xam ne doo ci am bàkkaar, faaw nga nekk ci néegu sëy. Am soxna wala nga am borom kër.
Moo tax lislaam ku ne comme nag nit uute ak bàyyi ma, lislaam ne kon léegi nañu ubbi buntub sëy.
Dëgg la.
Ku bëgg a faj li ñuy tudd bànneexu sëy, na ko fajee ci anam bu dagan. Te mooy bu dee jigéen, na wuti borom kër. Su dee góor, na wuti soxna. Léegi nag mu doon jaamu Yàlla, nee naa la jaamu Yàlla dafa laaj muñ, dafa laaj rafetal, dafa laaj tam yéene ju sell. Léegi nag jafe-jafe yi am ci Sénégal ak réew yu bari ci réew jullit ñi, ñàkk tënku ci njàngalem lislaam dana jur tam sëy bu tas bari lool. Mooy ñàkk jëfandiku njàngalem lislaam.
Baatu muñ gi nga tudd léegi, lan moo tax bu nit di dugg ci sëy, ñu naan ko boo demee na nga muñ? Te ku ne xam ne ne sëy bànneexa nga ca. Lu tax ñu koy muñ loo?
Waaw, xam nga sëy dëgg la am na bànneex, mais bëriwut, Mamour. Bànneex bi bëriwut par rapport ak coono yi ciy nekk.
Dëgg la.
Man ñun ko na nga muñ. Ndax itam nit ñi dañuy jaawale ñaar, maanaam génn ñun li ñuy wax génn ñun. Te mooy dox génn.
Mooy dox ànd. bi ñu Yàq naan baatub doxaan.
Dox ànd. Waaw.
Te mooy dox ànd.
Waaw, loolu nag bokkut ak sëy. Ni ki boo koy bëgg nii nga xam takk goo ko, la nga koy wan dëgg-dëgg du sa jikko yow.
Dëgg la.
Da ngay sóob. Maanaam bu mi nga sol du sa mbubb dëgg-dëgg.
Maanaam daal da ngaa bëgg yow.
Da ngaa bëgg rek, léegi nag faaw nga fexe ba waa ji bëgg la. La nga koy wan dëgg-dëgg
Xanaa mooy waykat ba doon wax naan boo bëggee di nga ñàkk fayda baate sax nga wane loo gëmul.
Aha, wane loo gëmut loolu nag. Léegi nag li nga gëm nag day feeñ ci sëy bi. Léegi boo ñëwee ba takk moom, léegi sa jikko vrai jikko ji nag mooy feeñ. Sa jikko dëgg-dëgg mooy feeñ ci sëy bi. Bu fekkee muñ amu ci nag moom, faaw tas gaaw a am.
Kon daal dafay mel ne réalité bi dëgg-dëgg buñ ne alxayri jëm na la.
Ma ngoog.
Waaw.
Ci la jikko yi nag di feeñ dëgg-dëgg, côté góor côté ak côté jigéen gi.
Dëgg la.
Parce que bu ñu bëggante ni di génn, dañuy tricher.
Man de damay dégg ñu naan bala ngaa xam ne oto bi baax na, nga teg ko ci autoroute bi wala Ila Touba bi.
Testé ba xam.
Waaye booy daw ci biir dëkk bi mën naa am.
Dëkk bi dafa daw Dafa daw lu bëri, macha Allah.
Faa yi du feeñ.
Léegi nag maam am na solo.
Ndeysaan.
Dafa am benn benn sondage bu ma liir.
Macha Allah.
ANSD, defe naa ñi déglu te xam réew mi xam nañ ko.
Dëgg la bu baax. Gis nañu ko.
Muy mbootaay goo xamante ni bii nguur gi moo ko taxawal. Pour muy nattaka saytoo ka xam nit ñi ni ñu dëkkee. Ci bariwaay beeg yokkuwaay beeg ni ñu toll. Dafa am benn rapport bu ñu defoon ñoom 2021. Ñu wax ni Sénégal tas yi dafa bëri.
Dëgg la.
Ñu wax ni lu toll ci 345 cas de divorce da am par jour.
345 muy 345.
Par bés mooy am ci tribunal yi. Loo xam nga bëri na.
Ah, bëri na kay. Bis bu set.
Bis par jour la ñu wax.
Est-ce que.
Léegi kon at mi léegi ñaata cas de divorce la, ñaata nit ñu fase la ñuy am? Lu bari la.
Bëri na lool.
Loolu nag li koy jur indi ko mooy ñàkk jëfandikoo njàngalem lislaam. Moo ko jur.
Dëgg la.
Ndax Oustaz Mamour, xam nga lislaam dafa am ay charte, ay conditions yum teg, nattukaay yum natt, maayir yu ne kii bëgg soxna na natti nii bu bëggee.
Dëgg la.
Jigéen gi bëgg borom kër na natt nii bu bëggee borom kër.
Dëgg la.
Yonte moo ko jàngale alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag léeg-léeg li ñu tuddee suul ixtiyaar, mooy tànn bu bon. Mën naa indi fase gaaw a am. Tànn bu bon mooy ki nga sëyal nii, yow waroo sëy ak moom. Du sa nawle. Da koy jur.
Du sa nawle.
Nawle maa ngi jub nag diine, bokku leen diine la bëgg a wax. Nawle du sa nawle, bokku leen diine.
Maanaam bokk leen Gëmuwaay.
diine.
wala Jëmuwaay.
Bokk leen lu ngeen gëm. Waaw.
Wala jubluwaay. Wala bu dee fii jamono toll, nga ne bokk leen mentalité.
Ma ngoog.
Mu ngoog.
Mën na koo jur. Mën naa jur gaa fase am.
Dëgg la.
Mooy ki nga tànn du sa nawle, yow mënoo ànd, waroo woon ànd ak moom. Ci wàllu diine wala wàllu jikko.
Dëgg la.
Bu fekkee bokkul woon ko rek, tas mën naa gaaw a am. Bu sëy amee.
Te nawle googu yow yaa ngi ci jublu jikko. ak diine.
Jikko laa jublu Ak diine laa jublu man.
Mu ngoog.
Mooy diine l'islam. Benn bi tam lu ñu tuddee ixtilaafu thaqaafa. Culture yu wute.
Xam nga fii Sénégal boo ne nawle ci wàllug sëy rek, dañuy daal di jàpp ne askan la.
Déedéet.
Moo tax ma ne yow li nga ci jublu mooy.
Macha Allah, leer bi am na solo.
Mu ngoog,
Man diine laa jublu, diine. Ngeen bokk nekk ay jullit. Beneen bi tam mooy li ñu tuddee ixtilaaful thaqaafa. Mooy bokk leen ay culture. Bokk leen fu ngeen yaroo. Kee ma nga juddoo ca taax ya, citadin la. Kee juddoo ca kaw ga, ba dafee la wala maanaam moom kaw kaw la. Ñu baal ma ci baat bi.
Dëgg la.
Mooy ci kaw gi la yoroo.
Te ñun sax ay kaw kaw lañu.
Sama genre yi. Sama genre yi nga xam ne jolof jolof nga, jolof jolof nga.
Wallaay.
Ñëw takk fii benn ku dëkk Dakar. Bokk leen fu ngeen yaroo. Bokk leen ay réalité.
Dëgg la de.
Yooyu itam mën naa indi tas gaaw a am. Parce que
Ndax yow environnement ba nga yaroo ak mentalité bi nga yor, Ak moom du bokk.
kii yoru ko. Waaw, du bokk.
Yàlla bool taseeg tubaab bu xaay.
Bu fekkee muy nag tubaab bu jigéen nga xam ne moom dafa gëm boppam. Nga xam ne li ma bëgg mooy day nangu 50-50. Du nga jël ko 100%, tas day gaaw a am.
Day bëgg sax bu toggee tey, suba yow nga togg.
Ah, loolu sax moom sama classe duñ ko nangu.
Waaw, daanaka fii Ndakaaru dafay bëri.
Waaw.
Am na ñoo xam dañuy jàpp ne ñoom li leen war, yow loolu moo la war.
Donte nag togg tam, jigéen góor am na droit togg ci lislaam tam nag.
Aha, bu baax.
Waaw, dara néew ci tam nag. Boo ko mënee tam togg ko, togg tam waññu dara.
Te sax dafa jar a jàng nag.
Macha Allah, macha Allah. Kon bokk na ci li koy waral mooy ñàkk bokk fu ngeen yaroo.
Ndeysaan.
Ñàkk bokk fu ngeen yaroo ak ñàkk bokk ku maanaam fu ngeen juddoo. Mën naa jur laa wax, dama mën naa jur tas gaaw am seen diggante.
Dëgg Mën na koo waral.
ñu ko seq. Mën na ko waral. Beneen bi tam mooy li ñu tuddee ñàkk respect diggante ñaari côté yëpp. Li ñu tuddee al ihtiram al mutabadal, kenn ku ne respecté soo sa morom, mën a tax sëy bi gàtt. Kon il faut que ñu ko seq respectante ñoom ñaar.
Kon manque de considération des fois dafay am.
Da ciy bokk.
Loolu xeebee ak lu ne mën na cee Askan ak lépp mën na cee am.
Mën na cee juddoo. Lépp mën na ci am. Kon da nga koy respecté, moom tam mu respecté la.
Ba ci am-am.
Ba ci am-am. Léegi nag kon nag ñàkk respectante seen diggante ñi seq sëy bi mën a tax sëy bi gàtt, fase am. Kon il faut kenn ku ne respecté sa morom, jox ko àqam ji mu am en tant que doomu aadama, mooy tax sëy bi yàgg, incha Allahu taala.
Mais nag gis nga ci côté respect boobu bëri na lool jigéen ñoo xam dañu dugg ci sëy surtout li waa ji am.
Waaw.
Mooy nga gis ñoo xam ne xëy na waa ji am na fu mu bokk, am na comme Sénégal niñ ko gëmee ci aada ci wàllu geex bu rëy. Ñu ne naa fa am doom.
Waaw.
Waaw.
Ma ngoog.
Wala yor na dara ci escopar, nga ne xaaral ma gaaw sëyal ko ndax pare nga xam ne moom doona la lay xaar.
Sëyu intérêt ngay wax yow.
Loolu it bokk na ci loolu saas.
Sëyu intérêt loolu. Kooku intérêt la moom. Mais du dugg ci pour jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Da ci dugg pour am yu muy carte. Intérêt la. Xëy na ma ngay carte doomam juddoo ci famille sàngam. Wala ma ngay carte bu waa ji décédé mu doon yooyu moom ay sëy intérêt la. Yooyu itam mën na bañ a yàgg. Mën na bañ a yàgg. Kon sëyu da ngay sëy pour jaamu Yàlla. Benn bi oustaz mooy suu zann, ñaaw njort.
Ñaaw njort.
Mën naa tax sëy du yàgg.
Loolu de mooy Sénégal moom.
Waaw, ñaaw njort gom àgg na ci man oustaz gis naa koo xam ni dañ ma ko nettali. Kim dal moom ma ko nettali. Benn soxna ne moom borom këram da koo bëgg ba àgg ci lool. Waaye gëmewu ko nag, da koo fiir ay fiiraang, mooy dafa ñaaw njort ci moom.
Ndeysaan.
Même bu demee marché ba ñëw da koy làmb ba xam mooy ne Yàlla muy Yàlla, loolu dafa garaaw tam nag, da ko testé ndax jaar na si wala jaar ci suuf, loolu dafa ëpp xam nga.
Ah déedéet, loolu Loolu moom du respect.
Waaw, loolu mooy ñaaw njortu ko ëpp.
Dëgg la.
Jàpp ne sa waay bu génnee rek ma ngay dox tànk caaxaan, loolu mën naa gàttal sëy.
Ñaaw njort de baax na, waaye ëpp gee ci bon.
Non, ëpp gi baaxul moom.
Mel ne bëgg sax baax na, mais ëpp moom moo baaxul ci dara.
Waaw, bëgg baax na. Mais bu mu ëpp.
Ëpp moom baaxul ci dara.
Baaxul ci dara, baaxul ci dara. Léegi nag ñaaw njort nag yóbbu na, àgg na, bokk na ca di fouiller, di vérifier téléphone jàmbur.
Waaw.
Ñaari côté yëpp, soxna si ak borom kër gi.
Kiy vérifier soxna si ak kiy vérifier téléphone bi.
Di sàcc di ko xool te joxul la autorisation. Loolu ñaaw njort la, ñu jàpp ne mi ngi dox lu jaarul yoon.
Loolu de bëri na sëy yum tas.
Waaw, ñaaw njort da koy waral. Kon faaw ñu seq sëy bi tam, ku ci nekk nag jox sa morom confiance bu mat sëkk total.
Ndax foofa jigéen gi wërta mën a dawal compréhension, maanaam bu fekkee gis nga beneen jigéen bu muy waxal. Mais yow la takk.
Waaw.
Takk ko moom. Yow la takk.
Yow yaa ne ci Effectivement.
Kon yow yaa ko ëpp sens. Bu ko bëggoon takk ko.
Waaw, dëgg la.
Mais des fois fiiraange ji ëpp it ak li nga wax rek, ñaaw njort bu ëpp.
Fiir baax na ci li, fiir moom dafa baax lool sax. Ndax ki gën a fiir ci lépp lu am mooy suñu borom subhanahu wa taala.
Wallaahi.
Waaw, ci leen na fiir nag mooy dafa fiir ba lim tere bëggul nga laal ko. Lim araamal bëggul benn jaam jaar ci, moom borom bi subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Keneen ka mooy suñu yaay Aïcha. Kenn gën ko na fiir moom tam. Fiir dafa baax buñ ko encadré.
Xanaa moo tax bu yonent bi daan tudd Xadija.
Waaw.
Mu naan ko màggat moom mu jóge na fi Ndeysaan.
mu gis boppam, mu gis boppam, waaw. Mu gis Loolu mbiru jigéen la.
Ndeysaan.
Loolu tam bëgg lay tekki.
Dëgg la.
Bëgg lay tekki.
Est-ce que Ndeysaan.
Da ñaar ko bëgg da nga fiir. Mais nag bu mu ëpp lañ wax. Mais fiir moom lislaam la.
Ëpp gi daal moo baaxul.
Waaw, bu mu jéggi dayo.
Ndax day jur fitna.
Day jur fitna.
Mu ngoog.
Benn bi oustaz moom bokk na ci li cause yi tax fase gaaw a am ci léeg la ci yenn couple yi. Mooy ñàkk am doom.
Ñàkk am doom.
Waaw, am na ñoo xam ne mooy tax ñu tas seen sëy.
Ndax dafa bokk ci contrat sëy bi.
Bokk ci woon. Doom Yàllaa koy joxe. Man ngaa bëgg sa borom kër lool wala nga bëgg soxna lool, mais du ngeen am doom parce que Yàllaa koy joxe.
Mais oustaz nag problème am na foofu. Bu fekkee da nga dem dugg ci sëy. Xam naa sax ay monogame ak polygame duggagoo ci.
Monogame.
Mais bu fekkee dafa dem signé monogame. Maanaam benn soxna. Yow benn soxna bii nga takk, góor nga, amagoo doom. Nga dem ñu ne la jigéen ji mënta am doom. Te yow benn jabar nga signé.
Waaw.
Ah oustaz.
Signé moo dul lislaam. Signé bi laa moo dul lislaam.
Mais nag du yomb jële ci société bi.
Non, xam nga tax mooy Yàlla ci bopp mi ñu xam ñun góor. Moo wax ni nit ni ko Yàlla bindee, bu wéree na mu war a wéree, mu mënta yem ci benn jigéen.
Dëgg la, dëgg la ju wér.
Soit mu jubal wala mu dëngal.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag yi moo tax Yàlla ni bu fekkee man ngeen a maandu. Man ngeen a maandu, man nga ëppal benn bu mënee maandu. Ëppalal benn parce que ni la Yàlla bindee yow góor mun a yem ci benn jigéen.
Ba yàgg da lay sàppi. Loolu du mbon, maanaam naturel, noonu la Yàlla bind nit.
Léegi wa allaa ta'dilu fawaahida.
lu mu miin da koy Aw maa malakat aymaanukum. Zaalika adnaa allaa ta'uulu.
Dëgg la de.
Alxuraan loolu lay xam nga. Kon fekkee mën ngaa maandu, mën ngaa ëppal benn, mën ngaa am ñaar ba ñett ba ñeent, nga yem ci ñeent. Su fekkee nag mënoo maandu, Alxuraan li wax leer na, mënoo maandu.
Fawaahida.
Nga yem ci benn. Jamono yi jaam amee, jaam amatul léegi. Kon léegi fekk mënoo maandu moom, yemal ci benn. Fekk da ngay jéng, yemal ci benn.
Dëgg la.
Waaw. Kon nag léegi ñàkk am doom ci ñenn ñi mën na tax, ndax loolu la koy jur mooy ñàkk gëm Yàlla.
Dëgg la de.
Mais ki gëm Yàlla xam ne doom Yàllaa koy joxe, bokkutoon ci contrat sëy bi, waaye lu mën na ci am nag, ndax dañuy nit dafay dugg sëy pour na yokk xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak doomu aadama des ci kaw suuf ba kere ba kere muy sob suñu borom. Loolu la koy def mooy jur moo koy maye. Léegi nag kon niñ ci day dugg ci soxna pour am doom, mais nag du moom kese moo ko ci dugal. Bokk na ca faj bànneexam, bokk na ca ñoŋal boppam ci mooy Yàlla.
Man damaa gisoon Miraas moo xam ne problème ba ci amoon, oustaz, mooy góor gi dafa takkoon soxna.
ak jaamu Yàlla.
Miraas boobu fekk naa ko. Mais soxna si mënta am doom. Mu dem takk yeneen ñaari soxna, takk suuf, am fa ay doom. Ba mu demee ba faatu, doom yooyee ne jalañ.
D'accord.
Coow la ne kur. Mu mel ne kon yow soxna si, dafay mel ne nga nangul sa borom kër mu takk keneen. Dafa gën nga bañal ko ko muy seq ak jigéen te doo ko yëg.
muy jaar ci Suuf.
Muy jaar ci suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Mu mel ne kon li ngay wax noonu dafa dëppoo ak loolu, te loolu lu ma fekke woon la. Coow la ne kur ba kenn mënu koo lijjanti.
Macha Allah. Seetal loolu.
Kenn mënu koo lijjanti, dañoo mujj dem ci yoon.
Seetal loolu.
Mu ngoog.
Moom daal bu ñu bëggee noppal, nañ tënku ci li Yàlla wax.
Dëgg la.
Buñ ko fa bàyyee jëlee na nag, sonn sonal nit ñi. Sonn sonal nit ñi. Mais buñ tënkoo ci Yàlla wax moom, kenn du sonn, doo sonal kenn, incha Allahu taala.
Kon daal faaw ñu tënku ci li Yàlla wax, ndax mooy li gën ci suñu dund.
Yàlla moo ñu bind, xam nañu.
Dëgg la de.
Fa ñuy jaar la foofu mooy yoon, nañ fa jaar. Waaw, bari oustaz, bokk na tam ci jafe-jafe léeg-léeg mooy famille bi di ci dugg ci sëy bi. Xam nga Sénégal ni ñuy sëyee, sëyub sénégalais moom, da ngay bëgg a bégal ñëpp te lu mënta nekk.
Maanaam daal boo ñëwee di sëy ak sa borom kër, bëgg a sëy ak famille bi yëpp.
Doo ci yem de. Ñëpp nga ci bëgg a dugal, goro yaag, boo ko mënee baax na, njëkk yaag, xam nga. tante yaag Ah.
Léeg-léeg nag day metti. Ma ne léeg-léeg day metti.
léegi boo bëggee satisfaire ñëpp, doo ci génn.
Dëgg la de.
Moom daal yema ci ñëpp solo muy waajur yi ak borom kër gi.
Léeg-léeg it nag nga taseeg way Waajur yu compliqué yoo xam ne loo mën a def it moom.
Maslaa wuñu dara ci ñeneen ñi. Effectivement, surtout fekkee amoo doom, am na goro yoo xam ne ñooy pousse seen doom ci mu fase la parce que amoo doom. Ah, kër gi ne moom sët boo yónni baax na fi moom, waaye doxal sa bopp soxla rek, xam nga yooyu xeeti gaar wala la.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan, bu boobaa sax da ngay xat yow soxna si.
Ñi sànni ay trac ki nga xam ne mu doom.
Dëgg la.
Te xañu ko boppam, Yàllaa ko xañ. Kon gëm Yàlla dafa am solo. Xam ne itam sëy itam dañ ci dugg pour jaamu Yàlla, waaye nag doom mën na ci am, mais mën na ci ñàkk tam nag, mën na ci ñàkk. Loo am solo nga bàyyi xel sëy bi day tax sa sëy yàgg.
Ndax jar na ko tey bu góor ak jigéen di sëy ñu dem seet ba kenn ku nekk mën naa am doom, ndax jar na ko?
Waaw, man na lislaam bañu ko. Lislaam bañu ko. Commencement bi testé xool, dara newu ci. Dara newu ci, incha Allahu taala.
Macha Allah.
Sabab la rek, sabab la.
Dëgg la.
Sabab la.
Dëgg la.
Sabab la. Oustaz, beneen bi tam mooy li ñu tuddee xaybatul amal. Déception itam day indi sëy bu gaaw a tas.
Yaakaar ju tas.
Yaakaar ju tas. Te day am ci côté yëpp.
Dëgg la.
Góor day tànn jigéen, jàpp ni moo gën a yiw fi gën a baax. Ndeke ko doy waar la.
Xanaa loolu mooy kii affiché kabooy dawal indo.
Ah, seen nga loolu.
Loolu de yaa ngi dellu siwaat ca la nga njëkkoon a wax rek.
Bul sonn.
Maanaam ca labat ga.
commencement Labat ga.
Lam lay wan.
Effectivement.
Baax, yaru, Yem.
Triché ga. Moo aha am diine, waaw.
téye tànkam, Am diine, sëgg.
Waaw, jigéen
Am na ñoo xam ne sax da leen di jaral ñuy muuru muuru.
Jonge, waaw, seen nga da koy wane ci kii bi.
Te fekk bëgg ko.
Fekk nag du jikkoom dëgg-dëgg.
Ndeysaan.
Léegi nag bu waa ji takkee indi ko ci kër gi, yaakaaram day tas. Léegi ba yaakaaram tasee nag, benn solution la ci kanamam mooy bàyyi ko uti keneen.
Ndax jikko mënees na koo nëbbu?
Waaw, jikko mënees su ko nëbbu.
Waaw.
Yàgg yàgg day feeñ.
Dëgg la.
Yàgg yàgg day feeñ.
Man
Olof dañuy lem ni jikko ak borom pax.
Ok.
La ñuy leb.
Mën nga tricher nag benn moment jéem koo nacc.
Non, non, bu ñëw doo ko tey, bu ñëw du tàggoo. Loolu dafa am solo. Kon tam ba tey mën na am tam ci côté góor gi.
Wax nga dëgg de.
Ngay bëgg jigéen ñëw wane ne ak njullite. Sol lu yiw, julli jot nga dem ab sat la julli, nga xam yaa ngi wane mbaax ci kër gi. Fekk da ngay sóob.
Gis naa ko ci ndaw ko ndaay, noonu la ñuy def.
Waaw, léegi nag li nga wane woon ci commencement bi bokkut sa vrai jikko nag. Léegi boo takkee ñëw nag, sa jikko dëgg-dëgg feeñ. Léegi ndaw si la mu yaakaar mooy am na ko jëkk borom kër bu baax, ndek benn waay la am.
Mais loolu nag oustaz ñaari sens la.
Day tas yaakaaram.
Mooy kiy wane diine ak kiy wane àdduna.
Waaw.
Dem àbb oto.
Effectivement, waaw.
Sol loo xam ne Ne maay directeur RFM.
na ci am. Effectivement.
Yooyu puus Assane Gueye. Xam nga yooyu des fois bu ndaw si dikkee nag ba toog, parce que dina la xam.
Effectivement.
Waaw, oto bii nga koy wan ne yaa ko moom, lan mooy oto?
Wallaay ndeysaan.
Immeuble bee maa ko moom. De maay directeur société nangam. Mais kooku bu sëy see ba toog dina xam li nga am ak li nga amul.
Léegi nag
bu boobaa nag ba tey déception yi ci góor gi day am ci jigéen gi.
Day am mbett.
Mu ngoog.
Loolu nag génn ci rek la moo koy faj.
Mu ngoog.
Demande force mooy solution bi. Boobaa beneen bi, oustaz, mooy alxiyaana, mooy wor bi am ci biir néegu sëy yi.
Dëgg la.
Wor sa borom kër jaar ci suuf mu jàpp la. Maanaam tam mu fase la. Wala wor sa soxna jaar ci suuf mu jàpp la. Mooy wor gi am ci biir néegu sëy itam bokkuñ li mën a indi fase gaaw a am. Kon nag nañ fidèle. Ñi Yàlla dogal ñu dugg sëy ba pare, nañ fidèle, xam ne sëy jaamu Yàlla la. Te bokkuñ respecté ki nga àndal sa nawle, mooy nga fidèle ci côté am. Loolu am solo la. Mais fekk da nga infidèle, ñàkk fidèle tam, te mooy di wor ci suuf. Bu la jàppee tam nag gàcc mën naa am, te mën naa tax mu demandé ñaan baat, te lu boo fekk wutoon na ñaan baat.
Dëgg la.
Kon tam maanaam ñàkk jub. Ñàkk jub biir néegu sëy yi mën naa indi tam, oustaz, sëy bu gaaw a tas.
Kon ak njub daf cee am solo.
Bu baax a baax a baax, ci côté yëpp la nag, góor ak jigéen.
Ci weet wala ci wettaliku?
Boo laqtu ak boo fëse yëpp. Jub moom dafa noppale.
Olof di nee na koy naan dina bu boo jengee feeñ.
Bul sonn, wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Am na solo. Beneen bi mooy li nga wax léegi. Bokk na li tax sëy tas, sëy gaaw a tas, mooy fen, wax lu du dëgg.
Hii oustaz nag yaa ngi soog a dugg ci
Man maa ngi dëkk ca Jolof, ni man Almadi laa dëkk.
Aka fee bëri.
Góor yi metti la. Léegi nag waa ji comme moom bu dee ko complexé, moom day bëgg jëkkëru dëkk Dakar.
Ndaw ku ndaay noonu la ñuy def.
Dañoo complexé côté boobu. Léegi bu ci duggee nag nga anam dem dëkk ba mu ne ah kon kii ndeke day li mu wax amut. Day nar.
Dëgg la.
Léegi bu ñëw di ñaan baat, parce que li nga ko wax amut.
Nit dafa war a fier ci boppam, gëmal sa bopp.
Da nga war a fier sa bopp.
Yemaleel dëkk Dakar, dëkk Thiès, dëkk Tataguine, dëkk Tamba wala dëkk Bakel.
Li am solo mooy am personnalité.
Mu ngoog.
Mu am solo ci nit.
Parce que dama jàpp ne fulla ji ak fayda ji ak jom ji du ci fa nga dëkk ak fii nga dëkk.
Déedéet.
Ci yow la
ci yow la, ci yow la, ci yow la. Macha Allah. Oustaz, beneen bi tam mooy bokkoon liy tax sëy gaaw a tas mooy xarit yu bon di la fréquenté.
Waaye oustaz, fi ngay génn nii bu ma sañoon nga taxaw fa tuuti de bala ngay dugg ci wàllu xarit yi. Maanaam ci wane loo xam ne nekkul ci yow.
Waaw, tricher bi, waaw.
Waaw, tricher bi, parce que dafa bëri ci dëkk bi. Te en général jàpp naa ne sëy yi nga xam ne ñoom la kuréel boobu wax.
ANSD.
ANSD. Yaakaar naa li ci gën a bëri, loolu ci lay bokk, maanaam wax lu dul dëgg.
Effectivement.
Muy ci côté jigéen gi, muy ci côté góor gi. Tey jii des fois loolu nga wax noonu, jigéen dana ñëw gëmloo na ne man jànq laa.
Effectivement.
Waaw, nga takk ko. Ñaata déception yu mel noonu bëri na.
Waaw.
Nga takk ko ñëw ba dara sequ ci lu dul seen njàlbeen. Nga xam ne du jànq. Bu boobaa lu mu la mën a wax doo ko gëm.
Effectivement.
Parce que daf laa waxoon loo xam ne Daaj ñi da.
Deñ na. Dëgg la.
Léegi nag man li ma gënal mooy mu waxoon la ca début ba, ba mu xamee ni lii sérieux na, takk ci des. Na la ko teel a wax.
Bu fekkee nga laaj ko ko.
Waaw, mais man dama jàpp ne bu fekkee yow wane nga ne jànq la, parce que xam nga ne ci cadre l'islam nañu la ñu may jànq ak ku dul jànq xëy na, wala ku mas a jaar barab xëy na mën naa am dana am tuuti différence.
Duñ benn.
Waaw, léegi nag pour man seen waxtaan war na fa mën a yegg.
Effectivement, waaw.
Pour man ñiy bëggante war nañ mën a am bis boo xam dañuy toog, kenn ku nekk wax sa bopp sa morom. Waaw, wax sa bopp sa morom, bañ koo nëbbu dara. Bu lay bëgg, bëgg la ca. Bu la dul bëgg, ngeen bàyyante ci sutura, dara bañ a xew.
Dëgg la.
Moo gën ngeen dem ba alxayri jib ba pare, te foofa bu déception amee, yaakaar tase, ñëpp a koy yëg. Parce que góor gi dana wax raison yi tax mu bàyyi ko.
Effectivement.
Waaw.
Sa arab day léeb ni
Mais nag xëy na suturaalante bi foofa nag dafay gën. Man moom laa tànn.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Xam arab day léeb ni asaraxatu raaxa. Asaraxatu raaxa.
Muy?
Boo waxee leer naññ da ngay noppalu.
Boo waxee lu leer.
Leer naññ.
Noppalu.
Ci noppalu ngay dëkk.
Dëgg daal la noppale.
Waaw, da ngay jaar ci digg bi rek. Man de mas na maa sëy, am naa jëkkër mu xam.
Dëgg la.
Wax dëgg bi daal, bañ a nekk di làq-làqal.
Am na ñu muy jaral sax ñu dem defaraat ko.
Waaw, mais original ak foofu du benn.
Ba tey loolu ci fen la, ba tey loolu sax ci fen la, dem defaraat ko.
Tricher fen la.
Dëgg la.
Tricher fen la. Day tax sëy gaaw a tas. Kon faaw ñu dëggu. Ñu dëggu.
Te baatu génn boobu ñuy wax fi mu toll nii, génn, dama jàpp ne du génn nii di dox.
Déedéet.
Génn jikko laa ci
Pour tester, xool waa ji la sax loolu war doon.
Génn mooy kenn ku nekk nga génn sa jikko moroom.
Ak sax maanaam xam ki nga bëgg a nekkal ni mooy kan. Loolu dama am solo nag, bañ a gaaw a dugg sëy bi, mooy def ndànk, jël sa temps.
Mu ngoog. Dana tax bu ngeen demee ba sëy Waaw, c'est important du bëri.
laaj ñi ko xam. Waaw.
Mais nga xëy rek xëy na ay ca takk ñaari fan ñett. Ngeen sëy, déception yi di bëri, xaw ma woon ne nii nga mel.
Pour man temps ba ngeen di ànd, kenn ku nekk war nga xam sa jikko morom te ngeen bañ a nëbbante.
Effectivement, c'est important.
Pour man daf ci am solo, mais gars yi nag buñ bëggee moom.
Waaw.
Waaw, kalaasu Matar Samb gi.
Day na waar.
Ñoom Ablaye Diop buñ bëggee dañuy tax gumbaloo.
Léegi duñ gis dara.
Dañuy wane affiché kabooy dawal indo. Waaw, ñoom Ablaye Dëgg la.
Moo tax jafe-jafe day am rek. Oustaz, beneen bi itam mooy itam maanaam ñu may la ko xam ne bëggoo ko. Mën naa tax sëy gaaw a tas. Kon sëy, mbëggeel daf ci am solo, mbëggeel daf ci am solo. Mooy bëgg ki nga war a sëyal. Lu ci am solo la. Mais bu ñu dugal sëy boo xam ne yow bëggoo, neexul itam, da ngay xëy xëy génn ci parce que doo maa dem. Mbëggeel dafa am solo. Kon ñàkk a bëgg itam mën na jur tas gaaw am. Ñàkk a bëgg nag mën naa am nga dugg ci ngir xaalis, mais bëggoo waaj.
Dëgg la.
Dugg ci pour dafa am daraja, mais bëggoo ko. Kon ñàkk a bëgg nit ki mën na jur itam sëy bi gaaw a tas, Oustaz Mor. Bàyyi ci xel ñàkk a bëgg.
Ñàkk a Ñàkk a bëgg ba pare di takk.
Beneen bi mooy li ñu Waaw, di takk.
Loolu moom, Oustaz, doy na waar di.
Si day am léeg-léeg ñu jox la ko am dañ la koy forcer. Loo xam ne loolu tam xaw na xëy na xaw naa xewe léegi, mais ba tey mi ngi am nag, mooy li ñu tuddee mariage forcé. Loolu Côté yëpp, côté yëpp.
Muy ci góor, muy ci jigéen. Waaw, man damay gis góor bëgg, ñu naan ko ay demal seeti sa doomi nijaay jee, takkal diw, yaayam sëykat la. Fekk moom am na keneen ku mu bëgg. Da nga ko koy takkaloo ba pare, ndeysaan, ma nga continuer ak kee wala kii du ko yor.
Te kee la bëggoon.
Wala jigéen, forcé bi nag ci jigéen ñi la ëppee moom.
Li amoon solo ñooy comme kee bëgg na ko te nawle ma, ñu may ko ko.
Ñu may ko ko.
Loolu moo gënoon.
Jigéen nit ku mu bëgg nga may ko ko.
Bu paree nag, bu fekkee bëgg na kii, nga mayal ko kii, mais kële mu njëkk bëgg daal, nga am xale moom kële la ko njëkk a jox, vraiment nañ ko jox kële.
Pourtant nag am na mooy yàlla yoo xam ne mi ngi bëri ci dëkk bi. Te loolu bokk na ci cause yi.
Effectivement.
Góor wala jigéen am ci ku mu bëgg lool ba mu gënal ko léppam. Nga buddi ko ca kooka may ko keneen, xolam des ca kee.
Waaw, loolu tam.
Léeg-léeg bu xel ya gàttee rek léeg dana jur.
Mën naa jur mooy yàlla.
Waaw, mu ngoog.
Mën naa jur tam demande di force, ñaan baat, parce que ki ñu ko may bëgg ko.
Te sëy boobu du mën a neex.
Noonu da noonu du yàgg sax, incha allah. Loolu moom jafe-jafe lay jur.
Est-ce que Dëgg la de.
Oustaz, beneen bi tam mooy bëgg li ñu tudde maaman. Bu xaab maan ñoom tam dem ci ñoom day tax sa sëy gaaw a tas, yow jigéen ñi néegu sëy. Jigéen ñi ne bëgg nañ ko lool, jàpp nañ moom pour sa sëy dëgër moom faaw nga dem ci gaa yi ñu defaral dara.
Ah, gars yi bokkuñ ci kon.
Déedéet, xam nga ne gaa yi ñi ngi tas sëy yi bari ci lañ bokk. Maaman yi, bu xaab maan yi bokk na ci njabarkat yi.
Kon booy dugg ci say jërul nga wut sa ñetti béjjën.
Déedéet.
Ñaari der.
Loolu moom Loolu moom lislaam xamu ko.
Xaaw yi.
Loolu moom yëfu sénégalais yi la, ñu bàyyi ci xel.
Dëgg la de.
Léegi nag ñi nga xam ne yow fonk dem sëriñ.
Dëgg la.
Léegi itam sëriñ topp ko mën a dem ba yàq sa sëy. Xam nga lu tax? Dala jox dara ni la, xam nga ñi dañoo yeewu. Dañuy dox sa xel. Dañuy def technique. Nii la day ku gàtt kee. Wala ku njool kii. Wala ku xees. Wala ku am yaram kii, wala ku tuut kii. Te àdduna yooyu fi am.
Dëgg la de, dëgg la de.
Xees a fi am, gàtt, njool, tuut, rëy yi rek moom ci àddina, amul leneen.
Te kër goo dem faaw benn dana fa
am. Mu am ci benn. Boo ko mu boo jóg ci moom dana yàq sa sëy. Jógal ci moom. Nga jóg ca. Sa sëy mën na fa jaar yàqu. Wala nga ne man damaa bëgg sama jëkkër gën maa bëgg. Am na lu gën a gaaw de. Mooy mokk pooj rek ci côté mais da ngay dem waa ji jox loo xam ne la fexeel ba mu lekk ko naan ko.
Dëgg la.
Yàlla nattul nga dem di ko jox ci di ko ci lekk ga mu gis la.
Sëy bi yàqu na.
Day yàqu.
Mënatoo wax
lu ci damay liggéey.
Kon la la waroon a defaral moo la far
moo la yàqal. Moo la yàqal.
Jar naa moytu de.
Ma jar naa moytu. Léegi nag mokk pooj mooy fexe ba xam sa góor li mu bëgg te dul xaraam, nga cay def, nga koy def ngir yàlla.
Ndax weexal ga ngay yóbbu ci sëriñ ba sax.
Boo ko jëndee ay ginaar yu baax.
Ay ginaar wala 3 mètre jasneer wala.
Wax dëgg yàlla.
Lam bëgg rek.
Wax dëgg yàlla. Loolu mooy weexal bi gën a dox ci sëy bu ne, Oustaz Mor. Ñu bàyyi ci xel.
Dëgg la de.
Kon tam fonk sëriñ tam mën naa tax sëy gaaw a tas, ñu bàyyi ci xel.
Dëgg la.
Ñaanlu nag bokkut ak xam-xam maaman yi, ñu bàyyi ci xel. Njabarlu ak ñaan du benn.
Bokkul.
Ñaan mooy gis koo xam moo la gën a jub 100 000, gën laa baax. Dàq la jaam yàlla, nga ne ko ñaanal ma sama diggante sama borom kër, yàlla jubóo lañu. Loolu ñaanlu la. Mu dem nga tàllal ko seen loxo mu ñaanal la, wala mu julli pare ñaanal la yàlla seen diggante gën a, loolu moom kenn bañu ko. Lislaam d'accord na ñaanlu. Mais njabarlu lislaam di tere.
Mais bu ci dara desul lu dul béjjén beeg.
Waaw, yooyu moom lislaam da koy tere te day yàq sëy boole ci, da koy yàq.
Kon say béjjén jëru ko.
Te jëru ko. Bi sëy li ci ëpp solo mooy, oustaz, bëggante ak dab bànneexu sa borom kër ci lu neex yàlla.
Dëgg la de.
Wala bëggante ak dab sa bànneexu soxna ci lu neex yàlla, yii mooy neexal sëy, oustaz moom.
Dëgg la de.
Ki jàngale sëy mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu
Dafa jox exemple ci nu ñu yore kër moom. Alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Mooy nooy ner ba mel ni der ci kanam ay soxnaam te mooy seen borom kër.
Dëgg la.
Suñu yaay nee na, suñu yaay Aïcha nee na bu ma saa ñëw ci kër da nga fekk mu ne ci liggéeyu kër gi mel ni jigéen ñi. Jël paaka di dagg, di xolli soble, nga xam mi ngi ci liggéey kër gi.
Mais man
Mais bu ñu noddee nag mu ne fa këpp dem julli ji.
Mais man li ma jaaxal léegi, loolu góor gu ko def tey jii, bu la fa say wayjur wala sa mbokk fekkee, danaan kii jabar ji da koo liggéey.
Loolu Déedéet.
wala dafa ñàkk fayda wala traité la noo xam ne maar day taali.
Du ñàkk fayda, sunna la tey ak mat la ci góor, parce que yaa ngi dimbali ki nga nekkal.
Fii de Fii de boo jàppalee sa jabar ci waañ wi, say mbokk yi njëkk a jóg taxaw ne soxna si da koo liggéey.
ñàkk fayda. Seen nga. Te Fekk du Seet.
Tayeetu ko. ca waañ walaa ko fekk. Te pourtant c'est normal.
Laa ilaha illa.
Lu war a am la.
Bu baax a baax a baax. Boo wata na am yonte du ko def, alayhi salaatu salaam, kon du ko def.
Oustaz, góor ñi jongeetuñ.
Daa war a am.
Dëgg la, góor ñi Dëgg la.
jonge nag, oustaz, baax na ci sëy de. Jonge mooy lépp lu mu def nga apprécier, macha Allah, sa plat bi baax na, neex na, di apprécier.
Jigéen rek a war a jonge.
Côté yëpp la, ñaari côté yëpp, góor ak jigéen yëpp.
Ok.
Góor ak jigéen yëpp ñoo ñu war a jonge ci wàllu sëy.
Dëgg la de.
Mooy di apprécier li mu def. Bu solo nga tey moom sañ-sañ fi nga génn baax na, yooyu dafa am solo, bu ko xeeb, parce que kàddu gu dee def jigéen lu am solo ci moom.
Oustaz, borom xam-xam nga de, te ko xam société bi nga.
Non, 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 dama ci réew bi laa dëkk moom. Xam nga benn waay dama tudd turam. Bañ nekkee Tiwaawan.
Ndaw la sant.
Waaw, dama wax turam nag moom, xam naa mi ngi may dégg, xam naa ci gars yi daal la. Dafa jël jinjeer.
Ah.
Pare ne ma day def effet. Ma ne ko nag fekk sama yàggut, mu ne ma: "Oustaz, yow nan teg xam nga?" Ma ne ko: "Déet, xam nga ci réew mi laa dëkk."
Non, day def effet.
Ci réew mi laa dëkk. Léegi effet balaa yàgg semaine la rek, incha Allah, garaaw.
Dëgg la de.
Dama wax turam nag, xam nga, pour wax ne.
Oustaz, bàyyil mu sedd.
Waaw, ma ngoog, di bàyyi mu sedd, incha Allah.
Li gone yi naan bàyyil mu tëmb daal.
Ma ngoog, macha Allah.
Mu mel ne kon diis daal baaxul ci sëy.
Déedéet.
Te pour nga jonge, il faut nga dégager diis.
Bul sonn. Bul sonn.
Léeg-léeg sa soxna.
Parce que ki nga ko seqal, nga ko seqal.
Dëgg la.
Wàññiwul dara.
Am na jigéen ñoo xam ne seen borom kër wàcc
Lépp loo xam jàpp nga ni da koo neex, de ko wax. Day tax xolam gën a dund, mu gën laa bëgg.
Am na ñoo xam ne am na góor ñoo xam ne boo leen mayee ndox, merci sax pour ñu wax la ko problème la.
ñaari côté yëpp Te loolu li muy def ci jigéen, Yàlla xam na ko, day xam ne vraiment ki damaa apprécier.
Wala mu solu ñëw romb la, waxoo dara. Ndax jàpp nga ne boo waxee dara ñàkk fayda.
Non, Déedéet, déedéet. Xam nga yow nekk gaynde ci sa biir kër ba pare génn nekk muus, loolu yëfu góor.
Bëri na ci de, bëri na lool ci góor ñi.
Sama benn wëlëre bu baax dafa ma wax nettali xista bu daw yaram, mais njàngale la, dafa xool ma njàngale la. Dani ma maanaam ñàkk jom ba sa soxna ànd ak jigéen ñi dem rooti moo gën a am fulla ba ànd ak yow jigéen ñi dem root ci teen ba. Waxin la, dégg nga fi mu waxe?
Bu baax.
Maanaam yu bari nga koy nangu di ko wayfal sa soxna ba mu toog di la liggéeyal, moo gën nga jaay ak góore, jaay ne maay kilifteef gi nangam nangam, ba mu dem këram nga ànd ak jigéen ñi rooti.
Dëgg la, dëgg la de.
Dafa am solo. Kon nag faaw da kër itam ñu dimbalante suñu biir. Ñaar ñu ko seq di dimbalante.
Woyof.
Di jàppalante. Loolu mooy li ñu tuddee husnul muashara. Mooy ànd bu rafet.
Dëgg la.
Ku ci nekk la nga tane si moom nga koy dimbalee. Ndax nit ñi bokkuñu. Góor lu diis moo ko war di gérer ci kër gi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndaw ndawaan yi nag nga koy bàyyi ak jigéen ji. Moom la mel ne xëy na laal ak ay togg yooyu moom domaine am la, ñu bàyyee ko ko. Moom tam nag mu féete foofu, incha Allah.
Dëgg la, oustaz, nag waxtu waa ngi dem te am na beneen laaj.
Acca bokk.
Dama xamul foo tollu foofu.
Waaw, ca doxal kon ñu kon ñu kii.
Waaw, xam nga wax nga problème yi. Yaakaar naa problème yëpp sax du fi xaj.
De daf xaju fi.
Ndax jàpp naa ne li nga ci gisoog, li nga ci jàng ak li nga ci bind ak li nga ci war a wax yëpp du xaj ci jataay bi. Waaye ku ne problème ne solution.
Effectivement.
Problème yi bëri na. Junj nga ko, duma ci dellusiwaat. Léegi nag kon lan mooy pexe? Nan lañ war a def? Lan mooy solution divorcé yi kon mën a wàññeeku?
Léegi tam bu la neex tam nga ubbil gars yi, bu fekkee ñoom mën nañu dugg, yaakaar naa.
628 14 14.
ñu jaare ci kii bi. 14, waaw, ñi nga xamante bëgg nañoo dugg, incha Allah mën nañu jaare foofu.
Mu ngoog.
Ngi dem si jotaay bi, Oustaz Mor.
Mu ngoog.
Léegi beneen bi mooy li nga wax yi nga xam ne mooy dañuy wax ni ci arab ni li kulli daa in dawaun.
Muy lan?
Tawat joo gis am na saafara.
Oustaz, man dama bëgg wolof de.
Waaw, am na kuy yëngatu, Oustaz, daa mel ne dafa am Am na kuy fëgg ci gars yi, njël ko ba xam.
Bismillah. Ayca, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, noo tudd ak fa yoote?
Oustaz Mame Mor Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ziar. Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Sëñ Babacar Diakhoumpa suñu fidèle auditeur la ci RFM.
Waaw. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu xaaj Moustapha Ndiaye.
Wallaay, suñu xarit, suñu soppe, macha Allah.
Taalixaat yi mu indi am na solo trop.
Am na solo lool, macha Allah.
Jigéen dañ koy muñal, di ko jéggal. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, te man maa gën ci samay soxna.
Tey jëlale. Ndeysaan.
Mu wax ne al addunya mataawun wa kullu mataaw dunya almaratu saalih. Mu ne àdduna lépp marchandise la, marchandise bi gën ci marchandise àdduna mooy jigéen ju baax.
Dëgg la.
Yàlla taggoon Mariam: yaa Mariam inna la astafaaki wa tahri wa astafaaki ala nisaa'il alamin. Kon jigéen Yàlla jox na ko cër bu rëy rëy ci lislaam.
Dëgg la.
Sëy nag boo bëggee mu yàgg da ngay waxante dëgg. Ak manque de communication dafa am ci sëy yi léegi, dafa manqué ci sëy yi.
Te loolu baaxul. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na da leen communiquer seen i soxna, ndax bu ngeen communiquer rek doo leen réeroo. Damay bañ a guddal, bàyyi leen ngeen yeggali. Waa Tëngéej yëpp ñu leen di nuyu.
Am na solo lool.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf mbokk mu baax moomu di wootee ca Tëngéej, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Aca Oustaz, yaa ngi woon fu am solo.
Kooku mooy Babacar Diakhoumpa.
Babacar Baara Baara africain, mi ngi lay nuyu, mi ngi déglu jataay bi.
macha Allah, di Waaw, Ñu ngi koy fay.
Baara africain bu thème de la semaine.
Xaaj daa mel ne am na keneen ku yëngatu.
Aca bisimilah, salaamaaleykum, allo. Ku ci am question itam laaj mën na ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Mamour.
Mbacke.
Diop RFM.
Diop RFM.
Maa ngi lay siyaar.
Suñu xarit, suñu soppe.
Ñu lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax.
Di siyaare sëñ Moustapha.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Diop.
Te xanaa ndékki desu fi moom.
Waaw, man de xam nga nag moom comme tur Yàlla laay dundee.
En tout cas daal, bi mu toogee ci salle d'attente moom, gis naa ko mu teg ab kopp.
Ah.
Ak lu ñu laxas ciw kayit. Xaw ma téere la, xaw ma lan la nag, waaye daal lu ñu laxas ci kayitu journal la. Gis naa kayit wi nii nit nag.
Kayitu journal kenn du ci raxas téere woo.
Ah, doy na waar de. Te téere du niin.
Tey daal, ah waaw, daa niin.
Ca bismillah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu bu baax waxtaan wi, am na solo.
Alhamdulilah.
Tey moom li ngeen doon waxtaan tey moom daanaka moom moo xew ci dëkk yi moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Te bu ngeen ci doon waxtaan fii ak ñetti thème sax moom mën naa bañ a jeex. Te li koy indi nag bëri na moom. Sëñ Moustapha am na yum ci wax. Te am na yu ci des tamit. Waaw, te jigéen ñi dem yi ñuy dem ci sëriñ yi, loolu li indi divorce yu bëri ci la bokk.
Effectivement.
Beneen bi tamit mooy góor ñi bu lay bëgg du la wax dëgg.
Waaw.
Léegi boo jëlee ni waxoo ko dëgg rek, bu ñëwee ba ci yow, bu gisee ne yow li nga ko njëkkoon a wax du dëgg, leneen loo ko waxaat lu ci tegu tamit Du ko gëm.
gëm.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, lu bëri ci tas yu bëri lool mën na ko indi. Waaw, loolu moom bu ngeen boo yokkaat ci wax daal xam ne.
Macha Allah, am na solo.
Bëri na daal, ñu lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah.
Di siyaare soppee yëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm baax, di siyaare Babacar Diakhoum moom génn léegi.
Ayca, mi ngi lay dégg, macha Allah, jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf oustaz, téléphone bi am na solo, waaye itam.
Waaw.
Yaa ngi doon bëgg a wax lu am solo.
Waaw, maa ngi nekkoon ci di wax li ñu tuddee alxulul, muy solution yi li koy faj. Xam nga oustaz bokk na ci. Waaw, dama ne gars yi duñu la bàyyi na nga kii. Xam nga booy ba nga jël leen rek, ñoom tam ci lañ bokk.
Waa, acca, bu ko defee nag ñu yeggale. Salaamaaleykum.
Ay salaamaaleykum.
Ku baax ki, noo tudd ak fooy wootee?
Kooku sëñ Mamour.
Mbacke.
Maa ngi lay ziare waay.
Dafa mel ne téléphone bi dese na leer.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi lay ziar waay.
Ñu ngi la koy delloo. Tur bi ak fooy wootee? Allo oustaz, dafa mel ne kooku dem na.
Kooku demee ni déggante woon yéen ñaar.
Ayca.
Oustaz, ñu ngi nekk di wax ci xulul yi, mooy li koy faj, muy solution yi. Bokk na ci tam mooy bu fekk mënoo tànn, nga tànnlu.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Kan moo lay tànnal?
Sa wajur. Wala imam bi la doy. Nga ne ko utal ma ku baax, ku jullite, ku am jikko, ku am jom, mu utal la.
Mais gars yi léegi taar lañ jiital ba mu ëpp de.
Waaw, taar baax na. Taar bokk na, yonent bi waxoon ñi waxoon bokk na ci taar. Dafa waxoon ne jigéen dañ koy takk pour ñeent, moom alayhi salaam moo ko wax. Danañ ko takk pour lan? Pour taaram. La beauté, c'est important.
Dëgg la de.
Danañ ko takk pour lan? Alalam, xaalis bi mu yor.
Ndeysaan.
Dafa am xaalis. Dañ koy takk itam pour dafa am askan bu mu bokk.
Askan.
Ñu war a sëy, ñu am jikko. Ñu am lu ñu jomb, am lu ñu rus. Moo jëpp ca bokk. Dañ ko takk tam pour nag dafa am diine, muy nag bii am solo dëgg-dëgg, mooy nag ko am jikko, am diine. Lii la jàngal moom yonent bi alayhi salaatu salaam.
Mais gars yi léegi koo ne
Léegi yee mën naa deñ, yee yëpp mën naa deñ.
Non, dama gis fii jamono toll. Koo ne dafa am soxna su baax su ma la bëgg a may, li muy njëkk a wax muy yónnee may photoom.
C'est important, dañ ko war a xool.
Moo tax.
Mais nag bu leen photo yi na nga gis jëmm ji. Photo tam gars yi dañuy tricher, xam nga.
Dëgg la de, ak fii réew mi toll.
Waaw, gars yi dañuy dugg ci Seneb yi, xam nga nangam nangam.
Sinap defar na ñëpp.
Waaw, léegi nag faaw nga gis jëmm ji kon ni mu mel ba pare.
Sinap de mooy fekk kër goo xam ne fondement la.
Waaw.
Mu yëkkati ko, raax ko, peinture ko, karole ko.
Waaw.
Wan la kër gi.
Ma Seen nga, seen nga.
Te fekk ab fondement fa nekk. Sinap ba man loolu.
Kon nag faaw ngeen jàkkaar yi ñaar fa face to face, ngeen xoolante ba xam, incha Allahu taala.
Dëgg la de.
Kon tànn bu jaar yoon dafa am solo, day yàggal sëy. Mooy tànn bu baax.
Macha Allah.
Bu fekkee mënoo tànn, nga wax say waajur ñu tànn la.
Ndax man dama gis ne sëy yi gën a yàgg ci Sénégal mooy kilifa yi def. Xam nga seetlu nga ko yow.
Macha Allah, dëgg la, lu wér la.
Oustaz, jël ko ba daa mel ne am na kuy yëngu te ñu xool ba.
Bismillah, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ay ca mbokk mu baax bi, noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi wootee Ndar Géej.
Ndar Géej.
Alassane Ndiaye mu Baye Mor Mbaye Goli Goli.
Alassane Ndiaye ca Saint-Louis.
Waaw, mu Saint-Louis, mu Baye Mor Mbaye Goli Goli.
Ah ndeysaan, Baye Mor, wallaay ndeysaan.
Borom la 29.
Ah macha Allah, le 29 la cay xew.
Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waa, di leen ziar.
99.3 ngeen ñuy dégloo.
Waaw, loolu am na, maa ngi lay déglu lu leer a leer, dëkk Malal Diagne ci ñoom.
Jëgg la de, wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Borom Teranga FM, macha Allah.
Waaw, ana xaritu nit ñi, xaritu Sénégal.
Oustaz Mor.
Oustaz Mor, ñu ngi koy bàyyi xel de.
Oustaz Mor dafa siyaare ji Abul Abbas.
Ma nga ca Fees.
Xaritu taximaan yi.
Seexuna Cheikh Ahmad Tidiane ma ngi ca Fees.
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Ñu ñaanal ko mu dellu si ci jàmm.
Waaw, tamit maa ngi bëggee sama mag ji Pape Cheikh Diallo, maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Jigéen dañ koy muñal. Góor dafa war a muñal jigéen.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, ndax jigéen xelam sorewul, xelam dafa sëgg mu wéeram sëggee. Waaw, ku ko muñal daal daa ko yor. Waaw, ku muñal jigéen daal daa ko yor.
Kon daal muñ gi mënta ñàkk, Oustaz waxoon na ko.
Ku mel ne ni Papa Thione yore woon jaaga daal daa mën a yor jigéen.
Ndeysaan, waaye na ko de.
Waaw, comme ni suñu baay yore woon suñu yaay yi rek. Daa mën a yor jigéen.
Macha Allah, macha Allah.
Tubaarikàlla.
Waaw, aywa aywa, doxal leen, aywa.
Jërëjëf, am na solo.
Aywa, borom la 29, aywa, jaajëf.
Macha Allah, jërëjëf. Kon borom la 29.
Macha Allah.
Oustaz, ndax du ñu xaw a kii téléphone bi tuuti?
Kay, kay, waaw,
parce que il faut ñu àggale parce que waxtu bi li ci des bëreetul.
Kon xam naa demee nañu gaa yi jéggal, incha Allah.
Mu ngoog.
Wala ñu tënk sax, daa mel ne temps bi daa mel ne fekk maa ngi li may xool ni bëreetul, daa mel Day mel sax waa ji daa mel ni mi ngi may def signe, Aliou Ba.
jeex na, waaw. Aliou Ba mu baax
mi. Kon temps bi jeex na, xam naa kon day mel ni kon Mamor.
Ndeysaan.
Dañuy wax ne rek lépp lu jub ci wax ji, ah, ci borom beeg mbaaxam gi rek la. Lu dëng tam lañ bëggan mooy wax lu jëriñ jullit ñi.
Macha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggu, incha Allah taala.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz Moustapha Ndiaye ci tomb bu am solo bi ak waxtaan wu yaatu matale wi. Macha Allah, ñu ngi la ciy gërëm bu baax di la sant. Tomb la boobu nag jomb naa ne yaakaar naa ne danañ ci amaat ay jataay yu gën a yaatu. Jataay bi nag maa ngi sàkku ci yow fii ci direct bi nga amalal ma ko ci sama émission Yóbbalu Jullit.
Incha Allah.
Ma invité la ci ñu àggale thème bi.
Incha Allah taala.
Kon jërëjëf.